Voilà, ñu toog ak monsieur Mafary Ndiaye, nekk coordonnateur commune bu Touba ci parti bi di parti Rewmi, parti bi njiiti ki ko jiite di président Idrissa Seck. Ñu nekk ci li nga xamante mooy campagne collecte de parrainage bi. Jamono ji ci ngeen toll, ginnaaw bu ñu leen ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi, ñu soog a ñëw ci li nga xamante ni moo di laaj.
Asalaamaaleykum, jërëjëf Serigne Modou Mahfous, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci suñu écran, di nuyu ñëpp ñuy suivre site internet bi ak téléspectateurs yëpp. Di la sant bu baax a baax ci di la gërëm ci soxla gi nga soxla woo information yi xew ci département de Mbacké, rawatina particulièrement commune bu Touba bi nga xamante ni ci la ñu nekk.
Yaa ngi bokk ci parti Rewmi, yaay coordonnateur bi fii ci commune bu Touba. Mu mel ni yéen a ngi ci jamono ji li xam ne mooy waajal, wala yéen a ngi ci campagne parrainage bi. Jamono ji fan ngeen ci toll?
Campagne parrainage bi ñu ngi ci bu baax a baax. Mën naa ne la pratiquement li nga xamante ni mooy li ñu ci waroon matale nañ ko, parce que pour le moment ni may waxee ak yow nii, mën naa ne quota bi nga xamante ni laajoon nañ ñu ko, dépassé nañ ko largement. Donc parrainage bi moom peut-être nekk na pression ci ñeneen ñi, mais ñun ci suñu côté nekkul pression, parce que vraiment au niveau de Rewmi ak responsable yi nga xamante ni ñi ngi fii ci commune bi, ñi ngi ci terrain bi, ñi ngi siy liggéey liggéey bu ama am solo. Ba comme ni ma la ko waxee, instant bii may waxee yow, vraiment li nga xamante ni moo nekkoon li ñu doon laaj ci parrainage bi, vraiment lépp mat na ba ëpp na quota bi ñu laajoon.
Objectif bi ñaata mooy lan?
Objectif bi, xam nga parrainage bi dañ ne maximum 1% du fichier. Soo koy xool mi ngi nekk 66 800. Donc parti bu toll ne parti bu Rewmi, 66 800 parrain nekkul loo xamante ni problème la ci ñoom. Booy xool pratiquement ci 10 jours fekk na liggéey nañ loolu ba liggéey lu ko doublé. Donc comme ni ma la ko waxee, parrainage moom vraiment mën naa ne la ci suñu côté la nekk, mais comme dañ nekk ci dëkk bi, am ay responsable, am ay militants ñu ñuy woo partout. Nii may waxee ak yow nii, dama joxe ay rendez-vous ak heure bi jot, mën naa ne la guddi na ba pare, mais fixé naa trois rendez-vous yoo xamante ni dama leen war a seeti, ay kilifa yoo xamante ni dañ lay woo. Li ñu lay doyee mooy dañ bëgg a parrainer président Idrissa Seck. Sànq nii kilifa gi ma woo, ma war a dem këram seeti ko, lim may doyee romb na sax ne day signé, mais daf ne ma da ngay bàyyi ay fiches ci biir kër gi, parce que njabootam yëpp dafa bëgg ñu parrainer le président Idrissa Seck.
Mu mel ni yéen a ngi ak seen adversaire politique, rawatina parti pouvoir bi ci dëkk bu sell bi di Touba. Jamono ji ñoom seen objectif mooy daal neen lu néew la ñu am fi 1 million de signature. Loolu tamit lan ngeen ci gis yéen?
Xam nga ñoom ci ay rêve rek lañ nekk. Loolu nag du lu bees ci ñoom, ndax jaaroon nañ fi ci élection législative yi, lu mel nii lañ doon wax, mais gis nañ fañ mujje. Donc bii mooy gën a pur ci ñoom, ndax fi ñu toll ñoom ak seen parrainage ak ni ñu koy lijjantee, boo duggee ci nit ñi di wax ak ñoom, dañ naan la APR ñëw nañ fi, fay nañ ñu 5000 ci signature wala 10 000 wala 15 000 ci signature. Pour ñu am nit ku leen signeel ñoom problème la ci ñoom, dañuy génn xaalis pour am signature. Alors que au niveau de Rewmi, nit ñi ñoo ñuy woo, ñun doxuñ sax, mën naa ne la dem ci nit ñi. Déggoo sànq ma ne la rendez-vous yi ñuy xaar dafa bari. Loolu nag nit ñi ñoo ñuy woo partout ne ñu dañoo bëgg parrainer président Idrissa Seck. Donc loolu day wane ne espoir bi ci président Idrissa Seck la nekk.
Mu mel ni kon daal yaakaar ji ni nga ko waxee, espoir mi ngi ci président Idrissa Seck. Kon jàpp ngeen daal élection 2019 mun na am di ngeen dem ci li nga xamante mooy ci toogu ga ca palais ba.
Xam nga dañuy wax ay premier tour, deuxième tour. Macky Sall pour le moment deuxième tour waxatuñ ko. Ñun li ñuy lijjanti mooy Macky Sall bañ a bokk ci ñiy dem deuxième tour. Instant bi li ñuy xeex loolu la, parce que booy xool ak renseignement yi ñu am, Macky Sall ak sondage yi muy def, lim am yëpp àggul 30%. Donc suñu xeex pour le moment mooy 25 wala 26% yi mu nekk mu wàcc ba 15 wala 10%. Parce que li ñuy xalaat fi mu nekk nii ak fi situation réew mi toll, Macky Sall moom kenn xalaatul naan da nga koy jox sa carte. Ni mu jafee nii ci parrain yi, noonu lay jafee ci moom bu ñu àggee ci élection yi. Donc Macky Sall daal nekkul koo xamante ni vraiment ku ñuy bàyyi xel la jamono ji.
Ñu dellusiwaat ci commune bi tuuti ak influence bi nga xamante ne la maire de la commune mi ngi koy def ci yenn ci ay chef de village. Dégg nga ko temps yi rek muy daw ci média bi, muy 50 000 par chef de village. Loolu yéen ban taxawaay ngeen ci am?
Loolu li ma siy wax, loolu yoon dafa war a ñëw autosaisir ci loolu, le procureur dafa war a ñëw autosaisir ci loolu, parce que loolu corruption la, te loi bi daf ne corruption dañ koy tere, loolu la yoon wax. Te jël nit di ko fay pour mu parrainer la, loolu corruption la. Donc le maire Abdou Lahad Ka nga xam ne moom xamul lan mooy rôle am. Booy xool Abdou Lahad Ka dafa nekk maire bu spécial. Ni Touba nekkee dëkk bu spécial, noonu la nekkee maire bu spécial, parce que Abdou Lahad Ka kenn falu ko, kenn éliru ko, dañ ko nommé. Comme dañ ko nommé nag, am ay attentes yu koy xaar ci dëkk bi. Bi mu jugee voyage ñëw fekk Touba ak ndox mi ni mu mel, nga xam ne biir mairie bi moom pour mu dugg fa problème la, lijjantiwul loolu. Gis lëndëmaa yu dëkk bi ni mu mel, lijjantiwul loolu. Dëkk bi ni mu saltee, lijjantiwul loolu. Mais lan lay lijjanti? Ay parrain ci Macky Sall.
Te ci dëkk bii ñu nekk, moom xam na li fi nekk, xam na ne dëkk bi ànduñ ak Macky Sall te duñ ànd ak moom. Li ñuy def nii nag sonal boppam rek lay def. Te instant bi li mu war a xam moom mooy kilifaa ko fi teg, ndigal moo ko fi teg, ndigal loolu ko fi teg nag mooy li ñu fi bàyyi. Donc côté boobu mën nañ ci bañ a sori, mais terrain politique bi nga xamante ni ñëw na ci fas yéene ànd ak ñun, am na ci loo xamante ni mayuñ ko ko. Liñ ko mayul nag bokk na ci mairie Touba bii mu jël ba koo def permanence su APR. Loolu moom jeex na. Alerté nañ, def nañ ci ay déclaration, wax nañ ci liñ ci wax, liñ ci war a wax. Léegi nag lenn rek la ñuy xaar, buñ déggatee ñu ne ñoom ñi ngi ci biir mairie bu Touba bi di fi def ay réunion wala quoi que ce soit, ci biir lañ leen di fekk defante ko ak ñoom.
Ñu gis ni temps yi mu mel ni tamit ku ñëw ak sa président baaba ku ñëw ak sa leader politique, gis nañ ni xalif général des mourides jamono ji yéen seen parti wala seen président jege na ko lool, ba ki nga xam ne ba sëñ Moussa Nawel sax bari na tournée yoo xam ne mi ngi ko doon def ci àll bi, moo ko accompagné woon ba ak délégation yoo xam ne ci taalibe yi kër gi la ñu. Loolu it mel ni dalal na seen xel.
Dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax président Idrissa Seck taalibe Serigne Touba la. Ñëpp xam ak ni mu demee ak Daaru Minam, ñëpp xam ak ni mu demee ak Serigne Moussa Nawel. Donc loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ni mu demee noonu ak Serigne Moussa Nawel, noonu la demee ak yeneen kilifa yi nekk ci Touba yëpp, ndax ñëpp jàmm la am ak ñoom. Wax naa la sànq ne la ay kilifa ñoo may woo pour ma ñëw jël si ay parrain wu président Idrissa Seck. Donc loolu nag dafa nekk lu rëy loo xamante ni vraiment day gën a dalal suñu xel, day gën a yokk suñu espoir, day gën a dëgëral suñu taxawaay ci liggéey bi nga xamante ni ñi ngi ci. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di ci sant Serigne Touba.
Bilan Macky Sall ci Touba.
Bilan Macky Sall ci Touba, man gisuma ko. Vraiment boo doon non ay réalisation, je pense que buñ xoolee dëkk bi pour le moment ñi ngi ci nawet. Depuis Macky Sall toog fi ba léegi, situation bi toujours day gën a critique. Assainissement bii ñuy wax def nañ ci nangam, lan lañ ci def ak fan lañ ko def? Question boobu la ñuy posé, parce que boo xoolee ci Touba amul benn tali bu jëm ci jumaa ji à 1 kilomètre wala à 500 mètres te doo jaar ci ndox. Donc loolu lim ciy wane moom mooy Touba ñoru ko, Touba intéressé wu ko. Loolu nag Touba liñ ci war a xam mooy ñëpp xam nañ ne waa Touba moom ñu am fulla ci seen bopp lañ. Donc niñ koy faje loolu xam nañ ko. Macky Sall ay carte ñoo ko fi teg, ay carte ñoo ko fiy jëlee. Li ñuy wax di ko wax Sénégalais yi mooy nañ dem jëli ji seen carte yi. Buñ jëli jee seen carte yi, jour élection nañ dem voté ji, parce que loolu rek moo fiy jëlee Macky Sall. Nañ gëm ne carte yi ñu yor moo fiy jëlee Macky Sall. Te Macky Sall jariñu leen, defalu leen dara, te lim fi war a def nekkul loo xam daf koy maye, moomu ko. Macky Sall dañ koo dénk réew mi, dañ koo dénk réew mi nag niñ ko dénkee, liñ bëggee mu dox ci noonu la war a doxe. Comme jaaru ci yoon bi, 2019 soriwul, 5 weer rek moo ci des, incha Allah mu abal ñu. Di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di rafetlu liggéey bi vraiment, di la encourager aussi ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni yaa ngi koy def. Jërëjëf.